C'est un immense plaisir de vous retrouver sur votre chaîne leader Sunu People TV, l'actualité chez vous, l'actualité en temps réel. Tey ñu ne leen sunu deuxième numéro replay du buzz. C'est toute l'actualité qui fait le buzz au Sénégal et partout dans le monde. Voici le sommaire. Tey ñu ni leen actualité politique. Kan la ñuy seet ci actualité politique boobu? Assane Diouf. Ñëpp xamoon Assane Diouf. Kan mooy Assane Diouf? Assane Diouf, bu ñu fàttale ko ci ginnaaw, moo doon défendre kii di Sonko ak ñoñam. Tey moo wëlbatiku di wax Sonko lu ko neex. Beneen bi, actualité showbiz. Ñëpp xam nañ diggante bébé Awa Ba bu ñànku ak kii di Awa Ama, seen problème boobu noonu. Kii di Adamo def na live yee ci yàbbi ci moom ak Mame Ndiaye Savon. Ak bu ñuy mujjanteel mooy sunu chronique du jour, muy kan? Muy Rita Paradise, le développement. Comme niñ ko waxee woon tantôt ci sommaire bi, mooy suñu actualité politique. Gis nañ li langu politique bi nu mel léegi, yaan yàqante der, tey fii laay far, suba ma far fare. Mooy waral kan Assane Diouf, ñëpp xamoon ko muy défendre kii di Sonko ak ñoñam, tey moo wëlbatiku jëlaat ay armam visé ko ci ñooñu Sonko yi. Xam naa itamit dañuy dem xooli vidéo boobu noonu Assane Diouf def ko, ñëwaat.
Leneen intéressé wu ma nag lu nit di wax wala kuy jàmm Sénégal. Ñu amoon mission bu dëgër di ci xeex pour Sénégal, di yëngatu pour jàmm Sénégal. Buñ demee ba toll fii ñu toll, ñu ne ñun dañu bëgg wala am ñu taxaw ne ñoom dañoo bëgg a yor Sénégal, dañoo bëgg a yor Sénégal. Mais fu ñu jaar rek coow dina fa am wala xeex am fa, ba léegi ay dóorante balu fetal. Te ñun ñu amoon problème ak Macky Sall, ñu amoon problème ak Macky Sall. Amuñu problème ak benn sénégalais, mais benn président bu ñëwoon teg ñu ay nattu, teg ñu ay coono, xam nga, ci wàllu institution yi, ci wàllu justice, ci wàllu jaay doole, ñu am ak moom problème. Troisième mandat, ñu am ak moom problème. Di xeex, di xeex, di xeex, di xeex ba egsi fii tey ak président Macky Sall. Moom moomu xeexul lu dul bëgg rek Sénégal am jàmm, mu indiwaat ñu, mu indiwaat ñu. Ci lan la ñu indiwaat? Nit bu wàccee yoon, àdduna bi yëpp topp ko ne ko dangaa wàcc yoon. Nit bu defee lu dul dëgg, àdduna bi yëpp topp ko ne ko dangaa def lu dul dëgg. Nit buy jaay doole, ñëpp ne ko da ngay jaay doole, mu dem ba wëlbatiku teggi loxoom, teggi léppam pour jàmmi réewam. Ba yi fi xewoon 2021 ba fii ñu toll nii, lépp mu dindi ko, sànni ci mbalit mi, daal di delloowaat ñëpp seeni droit. Loolu rek war naa yee sénégalais yu baree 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 bari, ñu xam ne Sénégal gi jàmm rek moo ñu ñor, jàmm rek la ñu war a dox. Te gis nga lii am ci réew mi nii, ah, lii am ci réew mi nii, yéen waa Sénégal laay waxal, du dëgg, du yoon, te waruñu ko bàyyi muy continuer, waruñu ko bàyyi muy continuer. Am réew dañ koy yor ci préparation. Sa kër sax, sa kër sax boo koy yor, da nga koy yor ci yoon. Sa njaboot boo leen yor, da nga leen yor ci yoon. Xam nga li ma la wax, am réew kenn du ko faje mer, réew kenn du ko faje mer. Dal nañu ci Macky Sall, dal nañu ci Macky Sall. Man daluma parce que musuma ànd ak Macky Sall, te duma ànd ak Macky Sall ilaa yow mi diini ak lu nit ñi mën a wax. Jamono yi damay yeewu sax ñu naan Assane Diouf Macky Sall da ko man. Macky Sall munul ci man un franc, munul ci man un franc. Li tax munul ci man un franc, man maa ko joxul accès bu muy mëne ci man un franc, joxuma ko accès boobu. Te ay nitam xam nañu, sama njaboot xam nañu. Ma bëgg yéen sénégalais yi, yéen sénégalais yi laay waxal. Baye Fall yi, vidéo bi partagé leen ko, Mu dem ci àdduna bi yëpp. Yéen sénégalais yi laay waxal. Dafa am fu ñu tàmbalee ak Macky Sall. Traque des biens mal acquis. Dafa am fu ñu tàmbalee ak Macky Sall. Fi ñu tàmbalee ak Macky Sall mi ngi tàmbalee ci Karim Meïssa Wade, njabootu Papa Ablaye Wade, jaay doole. Dellu ci Taxawu Sénégal, jaay doole. Dellu ci ba ci Assane Diouf, ñëw ci Ousmane Sonko. Kooku dem ba dëpp, dem ba dëpp. Amnistie bi man saaga nañ ma saaga bu nekk bi ma taxawee ne non, na amnistie bi dem. Xam nga li ma la wax, Macky Sall munoo fay bakkan. Ñenn ñi naan non, waa ji, xam nga, waa ji dañ koo jox dara. Parce que Sénégal mooy réew moo xamante ni boo waxee dëgg, boo waxee dëgg, ñu jël dëgg sànni ci mbalit mi, teg ay fen ak naaféq. Te man nekkuma ci loolu. Dama ne bu ngeen bëggee dégg dëgg, projet dañ koy teg ci taabal ji. Projet lu ñuy liggéey la. Projet kenn du ko faje ay mer. Te gis ngeen Sénégal, Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye mooy Bassirou Diomaye. Sonko du Diomaye, Bassirou du Ousmane. Nañ waxante dëgg, nañu waxante dëgg, ñu xam fi ñu jëm fan la. Man Assane Diouf, Ousmane Sonko sama rakk la, Yàlla bay nañu jàmm. Bu nekkoon candidat tey, tey jii nii, ak cër bi nga xamante ni moom la ko Sénégal jox, ak xol bi nga xamante ni man am naa ko ci yëg-yëg ci sama réew, mën naa dem ci urne yi voteel ko. Billaay wallaay, barke Xaadimul Moustapha, damay dem ci urne yi voteel ko. Mais Sénégal, pour lan, pour lan ñun ñu war a fal président ci faj mer? Pour lan? Bassirou Diomaye parewu, sama rakk la. Bassirou Diomaye bi muy dem kaso, man ak moom ñoo bokkoon di tëddandoo central, man ak moom ñoo bokk añandoo, asafurla, ñooy bokk ndogondoo, parce que weeru koor la woon. Yaa ngi dégg li ma la, ñooy bokk tëdd. Mbuusu ndox ba mu doon njegenaayoo, man Assane Diouf maa ko yónnee ñu indi ko, ma jox ko ko mu njegenaayu ba niñ ko placé sous mandat dépôt. Mais yéen, Bassirou Diomaye, parce que Ousmane Sonko demul, ngeen ne da ngeen koy fal président. Bassirou Diomaye ak li fi xew yëpp diggante Casamance ak Ndakaaru, kooku mooy dem taxaw ne day jël capital bi tuxal ko ci nu mu ko mënte waxee, capital économique ak whatever, pour jox ko. Mais Sénégal, ah, Sénégal, coow li dafay jaaroon, coow li dafay jaaroon, ñun dañoo fekke lépp. Coow li wallahi dafay jaar. Ñu tam fi Khalifa Sall dëmm, tam fi Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany dëmm, tam fi Karim Wade dëmm, tam fi Barthélémy Dias dëmm, tam leen ay traître ci benn combat personnel, benn combat boo xamante ni combat personnel la woon pour Ousmane Sonko. Ñun ñëpp ñu génn xeex ko. 2021, man mii maa génn fajar, fajar laa wax, wallahi, 6h40 du matin, ma jóge fii en Liberté 6 extension, fekk sama sœur jóge États-Unis, nekk fi, nekk ak xaritam Alima. Ousmane Sonko def conférence de presse ba pare, ma ne leen kii buñ ko seetaanee kaso la jëm. Bàyyi sama lépp dem taxaw xeex, woote woo jeunes yëpp na leen génn leen, kuy bañ nooteel ci Sénégal génnal nga xeex lii.
Képp kuy bañ nooteel ci Sénégal, génnal nga xeex lii. Ñu xeexal ko. Combat personnel. Du woon combat politique. Ba muy dem fañ koy tuumaale, tàgguwuma, tàgguwul Karim Wade, tàgguwul Barthélémy Dias, tàgguwul Khalifa Sall, tàgguwul, tàgguwul, tàgguwul kenn, te sénégalais yépp génn xeexal ko. Ñu nekk ci, nekk ci histoire Mame Mbaye Niang ñëw, mu dugalaat ñu ci, ñuy xeex injustice, ay doomu sénégalais dee ci. Tey fii ñu toll nii, ay doomu sénégalais continuer di naqarlu li am ci réew mi, di am lu ñuy jàmbat, di am métit, ñu bëgg a jël réew mi faje ko mer. Man Assane Diouf duma ko d'accord. Ku mu neex waxal lu la neex. Man histoire dafa am lu ma war a bindal. Sénégal kenn du ko faje mer. Sénégal kenn du ko faje mer. Ma toog tëj sama làmmiñ. Man maa ko wax. Ku mu neex jëlal, ku mu naqari yaa xam. Xoolal démocratie, ah. Gis nga boo waree yor réew, ah, da ngay am li ñuy tudde démocratie. Da ngay xam yow li nga moom, xama li ma la wax, ak li keneen ki moom. Comprendre nga li ma la wax? Mais pensée unique, pensée unique. Tey li ma bëgg di nga ko bëgg par force. Fi may voté di nga fa voté par force. Soo fa voté wul par force wala bëggoo ko par force, sa nangam taan. Ñun amuñu woon problème boobu. Ñun problème mu ay institution la ñu amoon. Même ba ñuy génn di xorom Macky Sall, problème mu ay institution la ñu amoon. Tey bu Macky Sall taxawee dellu ginnaaw, man Assane Diouf maa taxaw ne ko jaaraama monsieur le président, parce que Macky Sall dafa ñëw fi mu gën a méttee, mu wóor ko ne Sénégal mën na fee yëngatu. Plateforme pétrole yi tege, plateforme gaz yi tege, lépp tege. Xoolal, am ñoo xamante ni dañ ne par force dinañ am, wala bu ñu amul réew mi tàkk. Mu bàyyi lépp, indi jàmm, effacé lépp lu fi jaaroon 2021 ba léegi. Waaw góore Macky Sall, man Assane Diouf maa ko wax. Parce que man jàmm Sénégal rek moo ma intéressé. Sama yoon nag ci lu Macky Sall am ndeyam, sama yoon nekku ci, sama yoon ci lu muy joxe. Mais dëgg gi nga xamante ni dafa war a dox fii ci biir réew mi, man dama cee am cër, am ci wàll, am ci njaboot, am ci lépp, war koo génne, te dama koy génne te kenn mënu ci dara. Billaay wallaay. Sénégal, Sénégal, Bassirou mooy Diomaye, Ousmane mooy Sonko. Sonko du Diomaye, Ousmane du Bassirou. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Man ay saaga sonaluma, te ku ma ci dab ci mbedd mi di am looy wax, dinaa dëgg sa ndey, lu leer laay wax. Ku ma ci dab ci mbedd mi, man sénégalais laa. Xoolal, di nga jël sama lii mbaa ma jël sa lii, lu leer laay wax parce que sénégalais laa. Fii pensée unique du fi amee. Bu dimanche, wallahi billahi, di ngeen dégg wala ngeen gis wala xoolal, surprise yu mag dina am bu dimanche. Ñun dañu tàmbali xeex, dañu tàmbali xeex. Ay gor tàmbali ko, Karim Wade tàmbali ko, Khalifa Sall tàmbali ko, Barthélémy Dias tàmbali ko, Bougane Gueye Dany tàmbali ko, Assane Diouf tàmbali ko, ñëpp tàmbali, ku nekk xeex pour Sénégal. Kenn neewul Ousmane Sonko xeexul pour Sénégal. Kenn neewul Ousmane Sonko warul nekk président pour Sénégal. Bu ñëwoon dañuy dem ñun ñëpp àndandoo takk suñu ndigg xeexal ko comme niñ ko doon xeexale, voteel ko. Mais dama ne leen Ousmane mooy Sonko, Bassirou mooy Diomaye. Ousmane du Bassirou, Bassirou mooy Diomaye. Ousmane mooy Sonko, Sonko du Diomaye. Man maa ko wax, man maa ko wax. Protéger nous, notre pays, le Sénégal. Let's protect our country.
We going to do everything to protect our country. Man lanceur d'alerte la, damay lancer alerte tout le temps, te lu bari lu am ci seen biir mën naa koo teg ci taabal ji. Barki Sëñ Touba, lu bari lu am ci seen biir mën naa koo teg ci taabal bi. Xam naa lan mooy Pastef, xam naa lan mooy Ousmane Sonko, xam naa lan mooy Bassirou Diomaye, xam naa tamit lan mooy ex Pastef, xam naa tamit lan mooy ñi ñuy wax ay reykatu nit lañu. Xam naa li ma xam bari na, parce que maa ngi woon ci seen biir, maa ngi woon ci seen biir. Mais réew kenn du ko faja mer, gaa yi, réew kenn du ko faja mer. Barke yonent Yàlla Muhammad, histoire du ma ko bindal man, du ma forcer kenn nag ne la demal votel kii wala bul votel kële wala xam nga, non non non. Mais li nga xamante ni maa ko moom muy sama làmmiñ bii, dinaa ci génne liy dëgg teg ko ci taabal ji, sénégalais yépp xam ko. Ngeen defe ne Senghor, Léopold Sédar Senghor daf ne woon dinaa téye nguur gi par force wala ñëpp dee wala sama yoon nekku ci, wala yéen ñëpp di ngeen xalaat li ma xalaat wala sama yoon nekku ci. Ngeen defe ne Abdou Diouf dafa defoon noonu. Ngeen defe ne Papa Ablaye Wade bi muy jox nguur gi Macky Sall mënul woon téye nguur gi ne dee xolal du mujj fenn. Ngeen defe ne loolu mënul woon nekk, mën na nekk. Ngeen defe ne Macky Sall ba tey dafa néew doole wala dafa am lu mu manqué pour xolal jafandu ci nguur gi par force ne duma ko bàyyi. Mën na nekk, mais respecté ñu ñun ñi doon xeex, respecté ñu ñun ñi nga xamante ni dañoo génnoon di xeex. Man duma voteel Bassirou Diomaye, ragaluma ay saaga, ragaluma ku ma tam dëmm, ragaluma, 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 lijjantiwuma sax, parce que sénégalais laa buy nooyee fii ci biir Sénégal. Sama yoon ci APR, tout sauf Amadou Ba, mais duma voteel Bassirou Diomaye Faye, xalaatuma ko. Duma jox kenn consigne de vote parce que fi ma taxawee la. Mais dinaa wax sénégalais yi ne leen xoolal candidat yu baax yi ñi ngi fi, homme d'état yi ñi ngi fi, ñi ngi ci biir candidat yi, dem leen ngeen topp leen, ngeen gëstu lan lañu am.
Comme niñ koy waxee rek, politique politicienne. Tey fii laay far ba mu neex ma rek ma xëy transhumé dem feneen. Ñoo gisandoo loolu noonu muy waxu Assane Diouf. Bu ñu fàttalikoo moo doon défendre kii di Sonko, tey mooy yàq deru njoñu Sonko yi ak Jomaay président. Ñu xam ne tamit politique mi ngi noonu. Xam naa itamit dañuy daw directement ci sunu actualité showbiz. Gis nañ tamit showbiz bi yàqante der bi. Est-ce que tamit showbiz jar na yenn yi ba itamit ku ci nekk di def sa live di yàq deru jàmbur, di def lu ko neex, di takkal deru jàmbur? Est-ce que tamit showbiz jar na yenn yi ba yàqante der, ku ci nekk di taal sa live di wax lu ko neex? Loolu dañuy dem directement ci diggante Awa Ba, ñëpp xam nañ ko, artiste comédienne boo xam ne ci ñànko la nekk, moom ak Awa Ama, ñoom ñaar yàqante der bi ba Adamo sax yee ci yàbbi. Xam naa dañuy dem directement ci vidéo boobu, ñuy dëgtal leen ko doog a ñëwaat.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Maa ngi doog a yeewu léegi gis jooyu Eva, bébé Eva. Bébé Eva, yow ku ñàkk fayda la. Comme ñoroo lëf ka la yor lëf, sa moroomu jigéen di la noq fu mu toll ngay jooy, di live di jooy. Yow yaa ñàkk fayda ci jigéen, amoo benn classe. Te yow bébé Eva, coowu kooy ah fu mu ñëwee ñu fekk la fa. Yaa doon génnal jàngkat bi, yaa doon génn ak diw, yaa doon génn ak diw. Bu fekkee amoo sens ci góor yi, da ngay toog nga jàpp sa bopp, nga toog sa pooj yaay, amul solo, kenn du la dégg ci dara. Mais tapet ragal foo wiire ñu lay noq ngay jooy. Awa Ama mi.
Barke Serigne Babacar Sy, am na jigéen ñoo xam ne bu duggoon ci moom, gisoo Kiya démb na dugg ci ñu mel ne Kiya du wax ci moom, parce que ñu mel ne Kiya boo duggee ci ñoom dañ lay teg seen place. Mais yow ñàkk fayda, sa moroomu jigéen amoo classe, di jooy, ñu lay noq ngay jooy, foo wiire di jooy, foo wiire di jooy, foo wiire di jooy, ni nga ñàkkee fayda. Fanta Mbuub place am ah la doon Awa Ama doon laay fe ñi ko doon dicté di ko wax. Fanta sama doomu bàjjan na, mais ku ñàkk fayda nga, waroo woon a ragg ñuy jël wax yu rëy yooyu di ko waxee sa place bi. Yow ni nga ñàkkee fayda Fanta Mbuub, amoo benn personnalité, amoo ful la sa bopp. Li ma lay waxatee ngi ni lii la ñuy jotee, war ngaa mën a nangu ñuy laay fee sa place yow di wax ay mots yu rëy ngeen koy dicté, kiy wax ci suuf mel ne maître El Hadji Diouf ak Adji Sarr ban koy takkal fii la ni ngeen saytaanee. Yow moom Awa Ama, xaw ma ba nga génnee ba nga juddoo parce que an ay golo lan la rayal, xaw ma daal, maanaam yow daal gi bii façon ñaawaay bi nga ñaaw moom jéggi na dayoo. Awa Ama dëgër nga bopp tënga. Sidi Diop ku baax la, di ànd ak ñu baax, mais ñoom ñoo koy war du ci jële lu neex. Chaque jour mu ànd ak ñu baax ñu toroxal ko, chaque jour mu ànd ak nit ñu baax defal leen teraanga ñu jikko lu bon. Awa Ama boo waxee mu ne daa yori audio day tas réew mi, Sidi na génn napp leen ñoom ñëpp ménager leen, ku wax mu ne day jël sa koy yi buddi ko def ko spaghetti wala mu def ko charbon de bois, kenn ñemewu ko. Bébé Eva ñàkk fayda, ñaari yoon ñett ñu téegal ndeyam muy jooy. Sama yaay xam na démb daa xam foo ma fekk songu ma xeex, door nga ma droite, door ma gauche, maa ngi dee, damay fat, damaa asma. Yaa ti si jigéen kee di jigéen yor lëf nga yor lëf, yaa ñàkk fayda. Yéen lu tax ngeen ñàkk fayda? Amoo benn classe.
Ana lu fi jar li? Ana lu fi jar li? Yàqante der bi, ndax am na ñoo xam ne dañoo sawar làmmiñ, dañoo sawar ci yenn yi, dañoo sawar ci nit. Mooy le cas de Adamo ak keneen ak keneen influenceur wala tiktoker. Il suffit que ñu yët benn cas rek ñu jox leen ko directement. Lan moo waral loolu noonu ba ci diggum koor ñu waroon jël yëpp aj ko, mais teewul dañ ciy sawar. Koor sax Yàlla nga ciy dund, mais léegi nii seytaane moo ëpp doole Yàlla sax si biiri koor. Xam naa dañuy demaat ci deuxième vidéo bi muy Mame Ndiaye Savon, moom tamit mu yee ci yàbb ci diggante ñaar ñooñu ñu ñëwaat.
Man nag li may wax du ci internet bi laa ko waxee, vocal naa Awa Ama. Awa Ama bi ma nekkee Dubaay ci internet laa wax, dégg nga li ma la wax, ma ne la Awa Ama nga ne ma ah, ma ne la dangay jànku te ñaan nga Yàlla jar. Arrêté sa yi ngay def, arrêté soirée yi nga nekk, bu dee waxuma la ko rek boo génnee neel Mame Ndiaye day fen, wax la lu dul dañ. Ba ma jëlee ba ma paree bi ma waxee li may wax damaa woowaat Awa Ba, li ma la yàq lu ko raw laa ko yàq. Kon lan mooy seen problème? Ba pare fan ngeen di xamee ñi ngeen di àndal baaxul? Audio bi kan moo ko génne? Seen audio bi kan moo ko génne? Awa Ama wax na ak Sidi Diop, jël vocal bi nee na transféré ko xaw ma kan, kooku jël vocal bi publier ko ci internet bi. Kon xanaa li may wax ñëw na, seeni àndandoo baaxul. Xanaa kon seeni àndandoo baaxul. Man nag de barki Seydina Muhammad, man audio bu dul audio dëmb transféré nañ ma ko, man Mame Ndiaye. Man bëti garmi laa yor, yor xoolinu garmi, yor noppi garmi. Man duma vocal, duma transféré sama audio nawle. Man Mame Ndiaye duma transféré sama audio wu nawle. Xoolaat leen seen comportement, xoolaat seen àndandoo, xoolaat seen entourage. Yéen soirée yi ngeen di dem, nit sax man damay dem soirée, waaye su ma demee soirée balaa maa demaat soirée 2 at wala at. Waaye yéen ngeen topp soirée bu ngeen demee barki Seydina Muhammad da leen di lambal fii ñëppay baali, waaye dalay lambal. Soo amee envie baali ñëppay baali, nga dem baali. Lan mooy ndeyu nekk ci ay soirée? Xoolal ba pare seen entourage yi ñoo leen di jay ku nekk ba pare bu ñu toogaatee ñoom ñoo toogaat di leen jëw, di leen wax wax bu ñaaw. Yow nag Awa Ama leen rek laa la bëgg nga xam ko. Awa Ama nit day am nawle. Man vocal naa la ko te dégg nga li ma la wax. Nit dangay am nawle, nit dangay am personnalité, nit dangay am looy bëgg, nit dangay am looy bañ. Yàlla du la booleeg ay nit ñu baax nga xam leen ci réew mi ba pare chaque jour nga nekk ci réew mi di waaye di loo sa bopp. Boo xeexee kii tey bu subaa nga xeex ak kii nga foog ne yow yaa rey gaynde gi, reyoo dara. Nit ñi dañ lay jay, nit ñi dañ lay jay, te boo paree ñooñu di la jay ñooy toogaat di la yàq. Ñi.
La naan awaama démb toj nga soirée ba lii nga ko def, ñooy toogaat di la yàq. Yow moom Awa Ba, su ma amee lu ma lay wax, xam nga lan laa lay wax? Nga defaraat sa toogaay, defaraat sa toogaay ci jaamu Yàlla la bokk. Mooy nga am personnalité, tee sa tànk bii, fu ne nga rapaj rapaj fa, fu ne nga dem fay wax, ñu jël wax ja di ko yóbbu, fu ne nga dem fa di wax, ku ne nga ànd ak moom. Ah, man de bëggoon naa nga mel ni man. Du ma ne du ma ànd ak kenn de, waaye man ku ma àndal fii nga ma fekk. Te bi ma vocalee bi ma nekkee Dubaay, nee naa la li ma lay bàyyee yow yaa ma koy def, waaye man du nit ay tax ma bàyyi la. Waaye nag wax ma sa xarit, ma wax la ki nga doon. Damaa bëgg nit ku am personnalité. Yéen ñi leen di jaxase ak di leen ba ruumanaat ngeen di xeex, doo leen xool. Duñu dem ci soirée ba xeex, duñ dem ci soirée ba rayante, duñ dem ci soirée ba def fa. Xam nga bu dee soirée la lay def di xëcc ñoddi la classe. Bàyyi leen yéen ba pare saraxe leen, yéen ngeen nekk di xeex ak rayante. Bu ñu paree ku ne yor sa audio woo sa morom. Yéen a manqué, yéen a ñàkk personnalité, yéen a am li ngeen di bañ. Man mënumaa comprendre ay nit ñoo xam ne dañoo mel ni ay dof. Yéen ay mala sax ñoo leen gën.
Àddunaa ngi ni, ndax showbiz jar na yenn yi ba tax ngay yàq diggante doomu jàmbur, ba tax kii di Awa Ba, actrice comédienne bu doon génn ak nit 7 ans, ci yenn détail moo tax ba seen relation di yàqu. Lu tabax 7 ans, man yaakaaroon naa ne sax ay détails sax du yàq li diggante 7 ans, mais fen yàq na diggante, wala wax ju ñaaw yàq na diggante. Ana lu ko fi jar? Àddunaa ngi nii, jeex na ba pare. Nañu bàyyi xel yéen ñi, ndax am na yoo xam ne dafa rafetul ci diggante ba ngay diggante jullit ak jullit ak moroomu jullitam. Xam naa tamit ci loolu la ñuy dem directement ci sunu chronique du jour, muy Rita Paradise. Ñëpp xam ko ci kër yi, mu nekk animatrice fii ci kër gi. Xam naa dañuy yem ci moom ñëwaat.
Man daal maa jommi man. Fans yi léegi dañuy saaga nday seen artistes yi. E ñàkk ngeen kersa de. Waaw, man nit ñi léegi lu tax ñu réew réew, arrogant, ñàkk kersa, bandi gajangeer. Yéen lekk yi ngeen gi lekk la wala naan gi. La ilaha illallah. Ay waay, am leen yar, am leen respect, ànd leen ak discipline. Mu ngi ñaaw de. Jàpp sab artiste di ko xas doyetu la, nga di ko saaga ndey fa mu gën a ñaawe. Man aw saagaw ndey laa xamul man noo ko mën a daggalee nit. Nitoo nit ku ñu ràññee xam ko. Ay waay, am leen respect nag, jox leen nit ñi cër. Bu ngeen respecté wul seen bopp, ngeen respecté nit ñi leen di déglu. Waaye jàpp sab artiste di ko xas naan kaan sa gel ba moomoo jee nangoo la metti. Ah, ñaaw na de, wax ji ñaaw na de. Ah, man de alhamdulilahi rabil alamin, ñun de bi nu bëggee Wally Seck jox ko respect risi porop ba pare mu teg ko place am. Artiste danga koy yëkkati ba ca kaw, jox ko cër bi mu yellool. Nit ñi am leen ngor, bàyyi leen di wore. Ay waay, am leen ngor. Man Sénégal laa gis nga bëgg nit ba ñu ne moom nga bëgg, nga génn yegg ko njaajaan njaay, aw saagaw ndey daggit. Ah, man de Awa Amaam yi jaaxal man. Awa Amaam yi li mu yegg Sidi Diop yëpp moom, est-ce que déglu na ko? Te nit ñi nag ñoo lay wax liñ lay wax ba pare toogaat fa ñu toog naan lu yàggalaak du léegi woon ak yàgg na ba ma ko waxee. Waaye yéen a ñàkk kersa nag, wàññi leen ñàkk kersa gi, ñàkk kersa baaxul. Te weeru koor la ñu nekk sax nag. Respecté leen seen artistes yi te fonk leen nag. Ah, wala artistes yi ñàkk fayda. Ah, ab artiste de bu ñàkkee fayda moom wàccee personnalité am, ah, dagan na, dagan na nga wax ko loolu, waaye nag ñaaw na de. Ndax ab artiste tamit bu toogee fa mu toog naan la may ma gelak di la wax waxu ñàkk fayda. Ah waaw, boo ko waxee loolu xëy na dagan na, waaye man daal bu ma sañoon ngeen respecté artistes yi, jox leen leen cër, jox leen leen seen àq ak seen yelleef.
Waaw kay, ñoo gisandoo sunu chronique du jour boobu noonu muy Rita Paradise, muy def liggéey bu am solo ci fu mu ne. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, muy continuer di def vidéo am, ndax yi muy chronique dafa am solo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal tamit sunu patron, sunu DG muy DJ Yves, moom tamit di ko ñaanal Yàlla, ndax moo ñu may opportunité ba ñuy Mën di def yenn yi, jox ñu chaîne am ñu ci, waaw, di ci def ay chronique ak keneen ak keneen di ci liggéey. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla moom tamit, lu mu bëgg Yàlla, lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Sunu people ca kaw ca kanam ak Safen Pro noonu rek lay defee ci yeneen chronique, ci yeneen cas. Jërëjëf.